Gars yi, déglu leen appel bi. Sama benn jigéen laa bëgg a woo depuis Milan, Nafi Thiam. Xam nga xale jigéen yi, des fois dañuy nekk ci réew mi naan: "Man dama gëm sama bopp, damay daan doole, soxlawuma daray góor." La majeure partie ci ñoom, xam ngeen slogan boobu la ñu yor. Léegi dañ koy woo, ma jëm ko macro benn milliardaire, ñu xool lan mooy nekk réaction am, ndax moom ci xale jigéen yu bëgg lu yomb yi ci la bokk, wala li muy woote dëgg la ci moom. Parce que nag duñ ne ñëpp, dama xamul nag moom ci ban genre la. Nañu ko xool, ñu appel Nafi Thiam, xool ba xam lan mooy nekk réaction am.
Sì, allo?
Pronto?
Pronto? Sì.
Nafi, gëj naa la dégg, ci loo nekk?
Waaw, kookan la?
Waaye man la Baara. Yow da ngaa xàmmewul sama numéro bi.
Ay yow, waa yow Baara, yow lu wax ko doon noonu tey ba nga ma woo?
Ii, man daal maa toog rek sama xel nekk ci yow, Nafi. Xam nga nag, xam nga ne yow sama waay nga, te man lu ma am lu baax dama la koy yéene. Yow xam nga loolu.
Ah, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, noonu daal la Yàlla def. Man daal Nafi daal du ma la téye lu yàgg parce que jot amul.
Ah waa, baax na, maa ngi lay déglu.
Nu mu demee? Yaa ngi ci jàmm?
Ko tubaab bi bu dee.
Yaa ngi ci jàmm bu baax rek? Yaa ngi cool, yaa ngi doxal?
Maa ngi doxal nànk-nànk rek.
Naka mère ak famille bi? Yaa ngi dégg ñëpp?
Waaw, maa ngi leen dégg, sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Gis nga réew mi ni mu dëgëree temps yi, bu Covid bi passé ak léegi, yow xam nga ne dëkk bi doxul, affaire bi xaw naa dëgër de.
Waaw, dëgg moom, dëgg la moom, xaw naa dëgër trop sax, wóor na Yàlla, moo tax ñu nekk si dóor beeg daanu bi rek.
Man daal Nafi, maa fi am benn waaju baax joo xam ne mu ñëw fi barki démb vacances. Waaju riche, yor, dafa yor, waa ji dafa yor ba liw. Mais li coow li mooy dafa jël benn hôtel fii ci sama ginnaaw, cinq étoiles. Bi mu ma woowee, ma dem fa, ñu waxtaan. Mu ne ma: "Man daal Baara, neexul ba neexul, mais bëgg naa daal benn compagnie jigéenu sénégalaise bu xaw a kii daal, boo xam ne dina ma mën a defal yi ma bëgg lépp daal, toppatoo ma di gauche à droite, xam nga, defal ma daal yaay samay bagage, yaa ma gën a xam, ñoom dañuy bëgg jigéen bu jonge." Ma ne ko: "Ah, man de sama xel dajul ku dul sama jigéen ju baax ji." Léegi nag yow, xaw ma luy sa xalaat ci loolu pour nga passé foofu ñëw fii.
Man dégguma bu baax baax, expliqué mu gën a leer, dégguma la.
Ma ne dama fi am sama waaju baax joo xam ne nii yor na, dafa yor ba liw. Ma yéene la ko. Moom daal bëgg na ku ko jàppale ci vacances yi, 15 jours la fiy def rek ñibbiwaat, xëpp la alal ju dul loolu ak loolu. Yaa ma gën a xam, c'est nous entre nous, yaa ma gën a xam business bi xew ci dëkk bi rek.
Eh Baara, Mbéppe.
Ay eh.
Mbéppe.
Ah.
Baara, day ni nga man dama ñàkk fayda, waaye day ni nga man damay wax def na ko su noonu, waaye day ni nga jigéen Europe dañoo ñàkk fayda.
I i i i i i Nafi, kañ nga daan waxee ak man ci ton bi?
Ah. Ah, tey moom noonu laay waxee ak yow.
Ah.
Yow da nga nekk waa xaalis daf ñoo tiital.
Ii.
Yow buy ñàkkoon fayda tey, da ngay gis tey suba teew ñu.